Du combat une minute de. Incha Allah dañuy bëre xeex metti, bëre bu metti. Waaw, kere contre kere, teg teg, ñu xam kan moo dàq bëre ak kan moo dàq xeex. Incha Allah. Yooyu ngeen wax ba yow ngeen tëdd nelaw de. Combat bu tar lañuy bëre de, combat bu tar bu metti lañuy bëre incha Allahu rabi. Xeex bëre bu saf sàpp, dem àdduna ñëwaat, mboor rocc caxabal teq, ñu bëre bëre bu saf sàpp incha Allahu rabi. Bul jaaxle de ci yooyu ngeen nekk noonu, bu yow ngeen nelaw de. Booy nante nante dëgg ngeen bëre incha Allahu rabi. Nañ suñu borom mbay tarak fekk booy Pikine lañu. Waaw, maa ngi nuyu waa Pikine bu baax, tëli bu mag, tëli bu bees, Ridis, Icotaf, cité Pépinière, cité 1 2 3, Waxinaan 1 2 3, ñetti mbaar, Sébikotane, Fataw Marène, waa Kër Massar, Rufisque, Tëngéej, ñoom Aline Ndiaye. Waaw, di nuyu sama papa Baba Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak 200% bi. Waa Aziz Jinne suma géwal, maa ngi lay nuyu. Maalaw Pikine, sama maalaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, mbër di la wax noonu lay demee de. Waaw, loolu moom bu yoo ko wàcc bu baax, metti yàgg, bëre xeex mu saf sap. Amateur yi ñoom nam nañ làmb ponkal bu def noonu, bu ko defee ñoom ñëpp ñu kontaan en góorandoo. Bu ko defee gars yi bég. Waaw, làmb ji mooy loolu, duñ ko saasaxee làmb une minute yooyu day yomb. Nañu bëree bu xeex bu metti, ñu bëree bu metti incha Allah, ku mën sa morom duma. Waaw, comme li ma la waxoon rek, boo ma jekkoo moom bul ma baal, parce que man du ma la jekkoo, du ma la baal. Loo mën ci man rek defar, maa ngi nii, amul benn problème incha Allahu rabbi. Waaw, Cheikh bu sëñ Babacar Sy, waaw, duñ ko fàtte, ñu ngi koy nuyu, suñu mbokk la, suñu frère la. Waaw, noonu la demee. Ñu ngi nuyu suñu fans yëpp, fàttewuñu kenn, di nuyu ñiy jàppale. Modou Gueye mu AS Pikine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne nag nga jàpp ci combat bi comme ni ñu ko doon defee. Ñu ngi la ci xaar. Sama papa Ablaye Timbo jàpp na ci bu baax, mais nag ñu ngi bëgg nga jàpp ci billet yi ak t-shirt yi ba pare nga jàpp ci lépp incha Allah. Fàttewuñ kenn. Thierno Ndom Ba ak fameem, ñoom du leen mës a faay. Babacar Diop, école Seydou Nourou Tall, suñu papa Babacar Diop, ñu ngi koy woo bu baax, di ko wax mu jàpp. Siré Dia moom sama papa la, moom duñ ko mës a fàtte, moom mooy suma lépp. Waa Daaru Rahman, Tafa Kaaji, fàttewul leen. Maay Kaaji production nag, maa ngi koy nuyu bu baax.
Merci.
Kaaji production sama grand la, suma lépp la, man ak moom démb la. Waaw, moom suñu waay la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu famille bi, di nuyu sama yaay ak sama papa ma bàyyi suma kër.
Très bien.
Ñoo ngi la xam ne su may rey sama bopp, su may teg sama bakkan, ñoom ñoo tax. Parce que man dafa am fu ma jugee. Père Max xam na li may wax. Père Gana xam na li may wax. Père Baba Diallo xam na li may wax. Suma yaay ak suma papa, ñoom ñoo tax ma jël samay kay dajale ko. Kay yi teg ko ne ñëw rayante teg sama bakkan.
Ban classe nga ko bàyyee?
Terminal laa bàyyee.
Très bien.
Te foofu su ma neexoon ma kon ne nekk ci leneen. Waaye dama xam ne ñoom, comme lu ñu xale yi wax rek, dañoo teg cin. Teg cin yaa xam te moom. Waaw, te kay yi day xaw a yàgg, day xaw a sori, te Yàlla mooy lépp. Ma teg ko jaayante ba egg si fi ma egg si. Donc.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Sala Balla mën na indi ay lu bu dee am na lu mu ci bëgg a dolli en même temps mu tàggoowaale moom Balla, voilà. Voilà.
Waaw, jërëjëf. Wax ji dégg naa ko. Xam nga moom genre moom nee na boobu saf laa bëri boobu ba mu xel, c'est normal. Ah, mais fekk na fi aussi tamit lu am xel ba dépassé xelu ñëpp ci làmb, parce que loo indi rek wala looy waaye def, ñun xam nañ ko. Donc comme moom moo joxe woon une minute boobu, xam naa yaramam dafa tàngoon, mais ba mu demee ba tëdd, ay mbokkam waxtaan ak moom ne ko: est-ce que li nga wax xam nga ko? Ci la génn ci loolu de. Man dama juddu fekk fi zéro zéro laa fekk ci kër gi, di ñafe di ñafe ñafe baa gi fi ma toll. Père Bourkhane moomu noonu di sa ménageur xam na may kan. Daan noo fekk atelier nguuda, ñaa ñu nguuda jaxate wala ma daan fekk, xam na li ma doon daj bu baax pour bëgg réussir. Foo teg ci réussir rek, ñu teg nañ fi ko raw. Maama yi ñoo xamante ne dañu waa yaakaar ku jàpp ne damaa def làmb lu tuuti sax dafa guma ko, damay ñëw rampe gérer lu may gérer. Làmb ay mag ak ndaw, waxu caaxaan la rek, waxu caaxaan rek, ay mag ay ndaw loolu wax. Tey jii tey boo demee këram, soxnaam nga fay fekk. Man boo ñëwee sama kër, soxnaam nga fay fekk ay bantam. Làmb moo demee noonu. À toute façon daal, lu mu ne xew bu nekk fii, li may wax 25 000 lañuy bëri, dañuy jëflante. Loolu wax bu yàqu la, parce que moom xam na ne dañuy jëflante. Loolu mu wax ko mu ñàkk ko wax moo ci bokk yam. Mais li ma jaaxal ci carrière am rek, moom Musuma gis mu bëre combat boo am xakkoor, combat boo am xakkoor, combat bu tàng, mu koy dóor muy dóor waate, musuma ko gis ci carrière am. Kon bu ñëwee ba fii di wax loolu, ay rey daf ma jàpp. Dèjà ñaari combat yi mujj ay magam lañu, deful loolu. Kon man jàpp naa ne man loo ma wax rek bu subaa mu ngi ma wax leen te jàppal ne kàngam ngay bëri ci làmb. Dama daan ànd ak sumay papa, dama daan ànd ak sumay entraîneur, mais mosuñu maa conseillé ci làmb. Kon nga xam ne fu sa xel toll rek dépassé naa xel moom. Maa ngi ñaan Yàlla nag jour boobu Yàlla ñu Yàlla may ndam nag jàmm. Di gërëm waa Géejawaay nag bu baax a baax, di gërëm encadrement waa marché Sam, Fij Mij, Golf Nord, Golf Sud, ah bàyyiwuma kenn, waa Cité Barak, waa ñett mbaar. Di nuyu Xaadim bu baax bu Yaasin Dukure, ndax Yaasin Dukure suma Yàlla, suma xarit la, suma lépp la. Kër googu dama fa daan ñëw nu ma neexee. Kon yaay booy, maa ngi lay siyaare baax, di la ñaan a jàmm. Xaadim Dukure, maa ngi lay béggee bu baax a baax, ndax yow nit ku baax nga. Di gërëm ñi nga xamante ne aussi tam ñooy sonn ci Balla Gaye numéro 2 bu baax, ak di ci sonn, di ci amee yitte, di ci dox ay jéego, nekk ay magum jëmm, mu tere leen nelaw. Maa ngi gërëm waa Mbour bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp nag koy sonn ci Balla Gaye numéro 2, Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon Omar. Di gërëm suma père Diaw bu baax a baax encore une fois. Masata, maa ngi lay béggee, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Maa ngi gërëm Aziz Abdou Ala Ndiaye, Baye ma jigéen Kor Ndiak, Masata bu baax, Eliman Lam, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di gërëm aussi itam Baara Gueye Kilingal ak Cheikh Mbacke. Di gërëm Ahmed Naar suma xarit. Di gërëm suma frère, suma rak Sakes bu baax a baax. Di gërëm Boucher. Di gërëm Aline Gueye, maa ngi lay béggee bu Gaston Production, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ndax yow wax dëgg Yàlla li nga ànd ak def Gaston ñëpp xam nañ ko. Abdoulahat, sa liggéey rafet na, maa ngi lay ñaanal jàmm. Jëy, maa ngi lay béggee bu baax a baax incha Allah. Adamo, maa ngi lay siyaare, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sama école de lutte, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fallou, maa ngi lay siyaare, di suñu mag, di suñu kilifa, yàgg sonn si ñun, yàgg ñoo teral, yàgg ñoo jàppale. Boo bàyyi sa yite ba heure bi nag xam nañu guddi na, maa ngi lay siyaar, di la sant, di la gërëm. Di ñaanal sama turandoo, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana, ak suma papa ak Badara Fall, ñoom ñëpp. Di gërëmaat nag waalo waalo, waa Gétt Ardo, waa Casamance, waa Bignona, waa Malfara, waa Mali, suma dëkk baay, maa ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Waa Ziguinchor, waa Gambie, waa Guinée Bissau, waa Mauritanie, maa ngi leen di bégg bu baax a baax. Mu limee nag dinaa juum. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ilima Lirou Diane, maa ngi lay sant, di gërëm nag école de lutte Guédiawaye yi fi nekk yëpp, wala équipe yi fi nekk yëpp. Di gërëm guy gi bu baax, mention spéciale. Eumeu Sène Junior, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waa dëgg maa ngi lay béggee. Alioune Seye 2, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp, ñoom Marle. Di fi ñaan Yàlla na ñu am combat, Yàlla na Yàlla may ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yow boo ñaa defal ma jàmm. Bëgg naa nag, billahi wallahi wa tallahi, lii nga waxee nii boo ko jëflante ak man, combat bi du yàgg. Xam nga yaa ngi naan 5 minutes, 10 minutes, mais barki Serigne Bassirou Bara laa la wax, lii nga wax nii boo ko dëggalee du ma bëre ak yow. Lii ma wax ak yow du mat une minute, du mat 10 minutes. Ni nga ko waxee nag ba teg portable ba ànd ak sa àll, man waa kër Sëñ Bara laa. Barki Serigne Saliou, lu ma la wax ne moom laay def, moom laay def. Dëggalal loolu ma dëggal loolu, mu xoroo bis baa nga xam na mun xeex am na wala mun bëre, dama lay jàngal bëre. Barki Serigne Touba Mbacke.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Balla Gaye 2. Loolu mu wax mooy kàddu yi nga xam ne Alaaji Ngañ moom la Balla Gaye 2 tëjee. Waaye nag dañuy joxaat ñi nga xam ne ñoo nekkaat ci assistance bi. Omaro Gueye nga xam moom ambassadeur KP. Adama, may ma tuuti rek.
Voilà, jërëjëf, waaw.
Père.
Waaw.
Dimbali ma rek, may ma.
Waa ji dañoo sorente rek moo tax muy wax nii.
Dimbali ma rek yow.
Dañoo waroon jegente sax.
Tëj Adama, incha Allah rabbi.
Waaw, dañoo waroon jegente.
Parce que temps bi dafa jeex te.
Waaw, dañoo sorente moo tax muy wax, amul benn problème. Incha Allah moom waa kër sëñ Baara rek, waa kër loolu yëpp dëgg la, ñooy ay kilifa diina la, ñu ngi leen jox seen cër ak seen wàccuwaay, amul benn problème. Waaye incha Allahu rabi, xam nga moom bu ñu nekkee à distance moom ku nekk day wax, maa ngi moom jàkkaarloo na ñaari yoon. Donc wax bi moom man xam lu ma gën a taamu ci wax mooy ñu jege nii, ñu wax jëflante nii, jox ko nga wax, jox ma wax jox la. Mais xam nga lii ay duplex la, ku ne da ngay toog fi nga toog di wax, am na droit wax lu ko neex, amul benn problème. Laa ma ji soreetul, comme li ma wax rek, bu fekkee dag maa guuxal moom wala nga naral ma, incha Allah dañ bàyyi suñu borom yàggutul, le 1er janvier soreetul. Man yow arbitre rek ñooy nekk suñu diggante, incha Allah. Ñu ngi maam suñu borom may ñu ndam bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Père.
Waaw.
Damay nuyu nag ñi nga xamante ni ñoom Sama combat bu ñu amee dañuy def mobilisation bu mag ñëw. Muy suma ay fans club. Waa Mbadiakad moom du ma leen fàtte, muy suma dëkk. Maam muy waa Mbadiakad, maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu sama père Lamine Gassama bu Thiès. Di nuyu sama ay goro waa Tiwaawan. Di nuyu Cheikh Mohamed Tiwaawan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di doom ci xalif général Tidiane bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, muy Cheikh Mohamed ak Mansour, maa ngi leen nuyu di sàkku ci yéen ñaan ak waa Tiwaawan gépp.
Jërëjëf.
Di nuyu Adi Ndiaye waa Tëngéej, di leen wax ngeen waaj bu baax a baax. Waa kër Sëñ Saliou Touré Thiès fàttewul leen. Waa Sambe, waa Île du Saloum bi, ñoo jol Jof yool Jonwaar Bassoul Fimela Fatick Jam ñaajo, fàttewu ma leen bu baax. Soo mama nenne waa Casamance Badiari, maa ngi leen di nuyu bu baax. Mama nenne Sébikotane, fàttewu ma leen. Waa kër Cheikh da Calaw Seck, waa kër Cheikh Paté Sarr, waa kër Cheikh Aljuma Ba, waa kër Cheikh Amadou Ndiaye, waa Lubudu, waa Guet Ardo, fàttewu ma leen. Waa Ndigaan, fàttewu ma leen bu baax. Taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh yooyu, taalibe Cheikh na Wuldu Maamin yooyu, maa ngi sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Di nuyu waa jàmm gën Jaksaaw, suma kër maam, parce que man sama maam mi ngi dëkk jàmm gën Jaksaaw fii. Maa ngi nuyu sama waa kër maam bu baax a baax. Di nuyu waa Seras, sama fans yi fa nekk bu baax. Waa Médina fàttewu ma leen. Waa Thiaroye sur Mer fàttewu ma leen, ñoom sama papa Timbili. Waaw, ñu ngi leen nuyu waa Thiaroye sur Mer, waa jàmm gën Jaksaaw. Man foofu laa dëkk, mun naa ni mbër yi fa nekk sax ñoom Siteu sama frère ak ñëpp. Man jàmm gën Jaksaaw, père Max, xam nga ne kenn ëppale mu fa.
Jërëjëf.
Foofu laa bokk. Maa ngi leen nuyu di leen woo ci combat bi, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Di nuyu mbëru Pikine yi.
Jërëjëf.
Ñëpp suma ay frère, di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen ñaanal seen combat yi ñu dëgmal, suñu moom defal leen ci ndam bu baax a baax a baax. Di encouragé ñi nga xamante ne ñu ngi fa bëre ñàkk, ñi fa bëre am ndam, ñu ngi leen di félicité. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax a baax a baax, fàttewuñu kenn. Képp ku ñu fàtte rek nga xam ne su ñun la.
Jërëjëf.
Waaye suñu xel mi ngi ci ñëpp, incha allah. Képp ku ñuy ñaanal tamit ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di la sant bu baax, di la wax ne gis nañ ñaan yi, incha allah.
Merci.
Di nuyu ñi ma àndal sama école de lutte Boy Niang.
Waaw, ñoom.
Maa ngi leen nuyu ñi nga xamante ne ñooy nekk ci entraînement yi, di contact ak man, di liggéey ak man lu metti.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo dégool, mu teg ko gaa yëpp. Gis naa taxawaay bu baax. Zambala encore ñu ngi lay félicité, di la wax félicitation, yàlla na la ndam di jik.
Jërëjëf.
Di la wax ni comme li ma la waxoon, incha allah amul ay noppalu suba, incha allah. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp bu baax. Di nuyu Makan promoteur bi, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la wax ne yow suñu génération nga, waaye ñun tamit ñun dañ lay félicité, di la ñaanal yàlla, parce que jàmbaar nga, gaynde nga. Sa papa fi mu tegoon sa tànkam, yaa ngi ñëw teg fa sa tànk, di liggéey liggéey bu nice.
Amiin yaa rabbal.
Père Ngagne, maa ngi lay nuyu yow it, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu sama papam waa ginnaaw raay, fàttewul leen bu baax. Di nuyu sama papa Max Mbargane, sama papa Bourkhane, maa ngi lay nuyu bu baax, sama père Bourkhane Wade, di la nuyu bu baax. Représentant EDK, maa ngi lay nuyu. Kapay.
Moom laa bëgg.
Di la ziar, di la ñaanal jàmm, di la wax ni nag Kapay moom ci laa bokk.
Voilà.
Parce que Demba Ka sama papa la, te moom xam na loolu, te man xam naa loolu.
Kaddu gaa ngoogu.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, incha allah.
Soxna wa jëlaaleel kaddu gi.